Qualifié moom Moustapha Diakhaté, nga dégg ci lu doy waar.
Aïssatou.
Inspiration gros mot la am.
Mais Non, xanaa gisoo.
Dafa am inspiration gros mot.
Paa bi sant Sall, maire Mbaaw bi. Keroog bi mu taxawee assemblée.
Non, c'est que il est venu dans une bonne période, ah, période boo xam ne aduna bi yëpp looloo xew.
Kande ñëwal.
France xew, Brésil avec
Moo tax ma ne ñëpp ko am.
Lula.
Ñëpp ko am.
Am États-Unis d'Amérique.
Ah, c'est vrai.
Ko am.
C'est ñoom Trump.
Waaw, ñoom Trump.
Ñëpp lu rëy la ñuy wax mais
Dafa ñëwoon ci période boo xam ne c'est le
Non, ba pare nag, ba pare moom bokk na ci li ko gën a may chance.
Waaw.
Dafa tombé ak Macky Sall, président boo xam ne
Ak ñi ñëpp ak jeunes yi ak aussi rajeunissement.
Non, non, xam nga Macky li tax du lijjanti ay détails.
C'est le moment dafa woon ni xam nga Sonko dafa ñëw ci période boo xam ne Dafa am lu xewoon dans la sous-région.
Bokk na ci li ko gën a may chance moom.
Mali dàq nañu seen président. Burkina Faso dàq nañu seen président.
C'est vrai, ah.
Niger, c'est la même chose. Mu ñëw ci contexte boobu, jeunesse sénégalaise bëggoon lu mel noonu. Xam nga, mu ñëw andi discours boobu nga xam ne c'est un discours populiste. Discours populiste teg ko leneen lu dul lu moo defal diw daa wax rek.
Waaw, c'est
mooy nga ñëw nit ki ci lu mu bëgg a dégg nga koy wax. Da ngaa bëgg ay dàll ne ah, dàll yi dama wax dëgg la, war na laa yomb, waaye diw mi moo tax yomb.
Diwatee sol daal la.
Di ko yóbbu ci. Di loolu la contexte boobu la ñëw quoi, une période difficile marquée par la Covid 19. Yi fi nekkoon jafe-jafe yooyu, boo ñëwee ci période boobu nga jël discours voilà, gars yi sonn.
Gars yi sonn,
Mais xam nga lan mooy problème bi? Gis nga am réew. Ñëpp mën nañoo yëgandoo naqar, waaye ñëpp duñu yëgandoo.
Dëgg la.
Waaw.
Yéen kafe bàyyi nii.
Moment bi usu di ñëw ci période Covid 19 bi, ñu tëj ñu 2 ans, 3 ans. Boobu ñëpp a yëgandoo naqar bi. Mais ñëpp mënuñoo génnandoo. Il faut benn accident day xew rek, nit ñi doon daw di seetaan yi far wàlliyaan ca sotaale.
Dëgg la.
Voilà.
C'est vrai.
Mooy bi kaam ak Adji Sarr démarré.
2021.
2021, nit ñi dañ doon daw di wàlliyaan fekk sonn nañ ci tëju bopp.
Gars yi sonn ci confinement yeeg yooyu.
Macky Sall tëj ñu rek ba ñoo tijji.
Gars yi gën a ena Macky,
tëj goo xam ne
Période boobu la quoi.
C'est vrai, ah.
Ay ñoñam ña nga ca bitti di teree ne boo génne police yi dàqanteeg yow.
Dëgg la.
Nga xam ne yow daanaka génn di daw, da ngay boole xiif ba pare di daw. Léegi nag nit ñi demoon ba sonn. Bi coowal usu ñëwee, ñu génnandoo.
Ñëpp jóg.
Mais usu bu dee gros mots yi mu doon wax, fekkoon na fi yenn ci politiciens yi ñu am ko, dafa amoon lu ci xew.
C'est vrai, wax nga dëgg.
Mooy jomboon a wax.
Waaw, surtout ça.
Jomboon a wax. Abdoulaye Wade taxoon na fii na Macky Sall dëkk ba mu dëkk dañ ko doon tooñ. Kon am na lu rëy.
Baayu Macky Sall la ko wax. Nee na ko kii doon da doon.
mooy Mooy Macky Sall rek, kon am na lu rëy.
Idrissa Seck waxoon na fi Macky Sall ni ko yow.
Ancien.
Pendant que nit ñi ñi ngi souffrir. Yow moom tu grossis des joues, di am ay lex.
Di am ay lex, di
biir. Waaw, nga dëgg, waaw.
Yaa ngi fàttaliku loolu.
Yooyu yëpp.
Waaw, c'est vrai, loolu nga dëgg, loolu am na fi.
Kon ñoom xam nga ñoom amoon nañu ay gros mots. Dafa am yoo xam ne dañ ko daan jomba wax léeg-léeg, buñ ciy génnee dara sax daf leen rëcc. Abdoulaye Wade, Idrissa Seck bi mu naan Abdoulaye Wade jërul muy rëy rëylu, ñaari nangam bu ko seq nangam sangam boo xam ju rëy jooju noonu donte dëgg la. Ndax noonu la ko Alxuraan indee. Mais du lu ñuy wax mag. Kon ñoom amoon nañu ay gros mots. Mais dañ ko jomboon a wax.
Mais te terewul bi Macky demee Thiès. Xam nga conseil présidentiel, Idrissa Seck moo nekkoon maire Thiès. Forcément moom mooy teeru président bi. Mais bu mu ñëwee, Macky daf ko ni mais grand. Xam nga nag moom moo magee Macky 2 ans, xam nga. Il est de 5 et de 61. Mu ne ko mais grand nag, wàññil kii bi tuuti nag, wàññil Mu ne ko yow aw fas nga yore, moo tax foog ñu lay làbbali.
Wàññil karawaas. Fas dañ koy làbbali.
Mais c'était bon enfant, c'est du woon lu ñagas.
Xam nga donc
Waaw, mais y avait pas ce discours amuloon.
Voilà, non,
Ne nit ki noo da nga ndóol, diw moo tax.
Du woon lu ñagas.
War nga am xaalis.
Du woon, xam nga Abdoulaye Wade daana wax ni ci Senghor la daan déggee. Bopp bu attanul karaw munta attan am réew.
Waaw.
Mu ne boobu moom dafa rusoon Senghor. Ba munu koo tontu, mujj Senghor bàyyi loolu, indi njomboor laay njomboor.
Waaw.
Abdoulaye na ba tey mënu koo tontu ndax mageel gi doon xool. Bi Abdou Diouf ñëwee nag jël slogan boobu, laay njomboor rombul fii. Abdoulaye bu daan ñëw danaan monsieur Moulin, madame Forage jaaru fi. Moom it indi ko Slogan boobu, monsieur Forage, madame Moulin.
Forage ak madame Moulin.
Ñu nekk ci yooyu, nekk ci, nekk ci, nekk ba Talla Sylla moom it bi muy classe Abdoulaye Wade dafa génne cassette.
Ana njomboor tukkeeti.
Voilà, woy sang baa ngay tambaamalu réew moo dem ñu wax la lii. Idriss Seck mi classe Macky Sall, Macky Sall dana ko gannaaw wàññil xiir gi, mu ne ko yaa taamu fas, fas dañ koy làbbali.
Fas dañ koy làbbali.
Ñoom yooyu nañ xamoon. Léegi Ousseynou daa ñëw indi lu bees comme ni Cheikh Tidiane wax, li xewoon Guinée, xew Gabon, xew Mali, xew France, xew États-Unis.
lépp daje, Partout.
Yooyu yëpp sénégalais yi Voilà.
France bañ nañu ko. Adduna bi yëpp.
Sénégalais yi doon ko topp, bëggoon ko. Ndax lan? Politique bi fi amoon mooy politique gu
Raayante.
Adversaire Raayante.
Classique quoi.
Classe politique. Teg mbir mi ci xam-xam, def nga defoo, bu ma yoroon li ma def moo gën li nga def. Fii monta bi nag politique boobu mooy xewoon. Keneen daa ñëw ne leen yéen jeunesse bi ñàkk yëpp, Macky Sall ñi mu àndal.
Il s'est démarqué en fait quoi, il s'est complètement démarqué.
Waaw, moom daa ñëw génn ci seen biir.
Moo tax d'ailleurs mu ñëwoon wax ni ñi fi nekkoon 60 ba fii, boo leen ragale woon nga fusiller leen, defoo bàkkaar.
Day baax, voilà.
Voilà.
Léegi moom dafa ñëw na leen jeunesse bi, yéen ñii nga xam ne jàng ngeen ba pare, am ay diplôme, am leen liggéey. Système bi moo leen ko xañ. Booy yi laaj na luy système bi, mu ne système bi ñett la: kilifa yi, politiciens yi, journalistes yi.
Ah.
Waaw.
Waaye pourquoi moom mu ciblé journaliste yi ak chroniqueur?
Stratégique la boobu xam na ni. Boobu xam na ni bu xeex politiciens yi.
Kan après loolu foog nga détaillé ko.
Boobu xam na ni bu xeex politiciens yi kese kese kese. Sepp ci
Xoolal régie mën a tooñ.
Ñi moom dañoo sikk, ñi ngi waxtaan ñoom jékki-jékki rek tabalal ñu aji.
Ñii dañoo bëgg a yàq xew.
Bu xeexoon nag politiciens yi kese kese kese, sepp ci journalistes yi, journalistes yi ba tey dañuy def seen liggéey dignement. Duñu ragal. Te su boobaa dañuy teel a wane moom la kan. Su boobaa sénégalais yi muy jaay boppam duñ ko xam, duñ ko gëm. Mais nag day xupp journalistes yi, saagalu leen, ragal ba ñu ragal, mu xabtal leen ba ñu ragal daw wala ñu farak moom. Comme ni ko journalistes yi defee. Tax mu taxaw dëggal boppam dëgër. Xam nga ki la jaay projet 9 ans mosulaa woon dara ci projet bi. Benn journaliste mosu toog moom plateau ne ko ana projet bi. Projet bi lan la? 9 ans mu naan la projet projet. Amul benn journaliste bu mas a toog na la projet bi lan la. Kenn mosu ko posé question boobu. Mujj finalement buy def point de presse du woo journaliste yi, benn sitam bu tudd jóg jot na, jot na xawma. Fa lay jot na TV, fa lay defee live fam, journal yi xëy reprendre ko.
Gars yi daw di ko njëkkante.
Ñëpp daw.
Dem ba mujj benn rajo RFM rek laa mujj mu dégg ci làmmiñu Babacar Fall mu ne fii matinal bi moom dootuñu fi jàllale yooyu muy def. Parce que bu bëggee respecter journaliste, da leen woo ñëw ñu posé ko question mu tontu, ku nekk dagg li nga
soxla. Soppee journaliste bi porte de micro bu ñëwee.
Sax yàgg na wax.
Man
yàgg na daan toog di ko bañ.
Mosuma faa
D'abord xam nga yooyu noonu. Mooy moo tax ñu ne dafa nax li ëpp ci peuple bi.
Dëgg la.
Ba falu ci loolu, mais indilul politique, indilul nit ñi, sénégalais yi, indilu leen politique bu siir bu jaar jàpp. Indilu leen projet. Indilu leen dara, parce que nit ki boo koy fal da nga koy fal ci parcours am. Mais doo ko fal ci discours am.
C'est important.
Te moom dafa ñëw rek indi la discours, pas parcours. Parcours nit ki mooy nga ne Abdoulaye Wade kat opposé na 25 ans. Dugg na ci gouvernement Abdou Diouf trois fois. Bu ci nekk ministère bañ ko jox def na ci lii ak lii ak lii ak lii, bu élection présidentielle jub see mu génn. Moom ñooñam. Abdoulaye Wade kat avocat la. Avocat international la.
Docteur Économiste.
Abdoulaye Wade kat docteur en droit la. Abdoulaye Wade kat économiste la. Abdoulaye Wade jàngalekat la. Voilà, Abdoulaye Wade jàngee na fii, jàngee na fii, jàngee bi mu paree jàngale na fii ak fii ak fii ak fii. Comprendre nga? Nga ñëw ci Macky Sall. Nga ne Macky Sall kat fii la jàngee ak fii ak fii ak fii, fii la xam-xamam mi ngi màcc jëm ci wàllu suuf. Xam-xamam mi ngi màcc jëm ci wàllu pétrole. Macky Sall, Abdoulaye dénk na ko nangam da ko réussir, dénk na ko nangam da ko réussir, dénk na ko nangam, dénk na ko dénk. Xam nga kooku def na parcours. Mais tey Ousmane Sonko lu ñu defal?
Dara. Amin
Am fu mu jàngee sax ñun dañoo wóor.
Waaw, ñun et puis ñun Ousmane.
Ñun sax xamuñu fu mu jàngee quand même.
Ñun xamuñu ko dara avant muy dugg.
Avant muy ñëw ñun xamuñu ko. Dañu dégg ñu ne ENAM la génne. Après génne ENAM.
Def benn enquête.
Oui, ENAM nga génne, waaye après léegi après bi nga génne ENAM noo def? Ñu ne jox nañ ko mairie, ñu ne mairie lañ ko jox, ñu ne man ñu ne Ziguinchor, ñu ne lu mu fa def?
Ñaari camion yi.
Ñu ne ñaari camion mbalit dégg ah quand même.
Et puis en tant que inspecteur des impôts et domaines, 15 ans de service la def, 15 ans.
Inspecteur des impôts et domaines, loolu du miracle.
Déedéet.
Loolu jigéen joo xam ni yàgg na def na ci service bi 10 ans jàpp jëm 15 ans mën na ko doon. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Góor goo xamante ni si def na ci service bi 10 ans dem 15 ans mën na kon li ma bëgg a wax mooy ku ne mën na ko doon. Du miracle. Miracle mi mooy lan lañ la mës a dénk loo xamante ni si yow leer na leen leer yàlla ni engagement bu rëy la, da nga ci am ay responsabilité yu mag muy engagement national. Nga wane ci ay preuve yoo xamante ni si nit ñi mën na ci teg gët. Wala ci sa privé la nga xam da nga koo ber.
Entreprise.
Xam nga tey Youssou Ndour mën nga ni ci privé bi dafa tàmbalee ci suuf, yéeg ba ñu xam ko. Mu employé ay nit nga xam ko, nga mën ni kii ay entreprise ma ngi nii. Bougane mën nga ni ci privé bi dafa commencé ci suuf, yéeg employé ay nit, nga mën ni kii ñii la employé. Ay surtout mën nga ni ci privé bi dafa commencé ci suuf, yéeg ba nga mën ni kii ñii ak ñii ak ñii la employé, li mooy entreprise am. Mais Ousmane boo ko doon présenté ci loo koy présenté? Ousmane la tudd, Sonko la sant, loolu daa doy cim réew.
Déedéet.
Kii Ousmane la tudd, ñu ne waa, ñu ne Sonko la sant. Après?
Jaar jaarum kenn xamu ci dara.
Ñu ne projet la ñu indil, après ana projet ba?
Ana projet ba?
Ah, ñu ne guerrier la, waa après?
Waaw, lu fi def loolu yëfu guerrier.
C'est-à-dire réew mi, loolu mooy suñu problème fi ne nii.
Dëgg la.
Moo tax li ñuy dund ñëpp, ñun ñëpp ñu maase ànd nag di ko dundandoo, mu metti.
Metti lool.
Mu doon yaramu màgget, comme ni ko imam bi ci Thiès waxee, foo laal mu metti.
Tafsir Ndiour.
Tafsir Ndiour, foo laal mu metti. Tafsir nee na boo demee ba bëgg a rey say milliardaire, réew mu ndóol, nga bëgg a alak say milliardaire, saa nga jàppale leen, nga bëgg leen a humilier te soxla xaalis, mu ne fan ngay wutee ji xaalis?